Mu mel ni bu ñu dellusee ci wàllu thème bi tey, dafay dellusi ci diggante ruuxu ak nafs. Te muy lu am importance ci dundi doomu aadama, ndax benn bu ci nekk ci yooyu ñaar, soo ci bàyyee xel mu jëriñ la, soo ko ignoré mu lor la. Te itam dañuy faral di wax ni ki jëm ëllëg ci tay jii lay waaj ëllëg. Loolu tax mag ñi boo leen daan wax ni àdduna amul solo, ñu wax ni li leen jaaxal mooy àdduna bi am nga xam ni ñàkk na solo te àllaaxira bi solo ba di jëriñi, ci àdduna lañ koy waaj. Kon ñu ni tëdd rek wax ni àdduna amul solo ëpp naa di def. Te pour bàyyi xel sa bopp nag, faw nga xam na ngay àndeek Yàlla, ndax Yàlla ku neex àndal la boo xamee la mu bëgg, xam la mu bañ. Waaye aussi ku naq di àndal la boo xamul la mu bëgg, xam la mu bañ. Looloo tax soo defee jàngat ci dundu doomu aadama, da ngay gis ni Yàlla am na lu mu ci séddale, te li mu séddale ci dundi doomu aadama pour borom jëriñoo ko faw mu bàyyi ci xel, muy diggante ruux ak nafs. Benn bi mu wax ni boo ko bëggee àtte, ñi la ci mën a dimbali mooy waa xayb, te muy ruux. Ndax boo demee xayb dañu ko séddale pour différencier leen ci ñaari alam yu bokkul. Benn bi di alamul amr, ñu ni fa la ruux féete. Benn bi di alamul xalq, ñu ni fa la nafs féete. Li ci des nag mooy question d'interprétation, ndax Yàlla dafa wax ni wa yasalunaka ani ruuxi quli ruuxu min amri rabbi, waaye wa ma utitum min al ilmi illa qalila. Question d'interprétation ñëw. Beneen bi mu ni yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Mu des nag nan ngay fexee ba ñaar yooyu yépp nga mën leen associer ba doxal li nga bëgg doxal. Waaye Yàlla dogal bi nga ko xalaatee rekk ñaari Façon cheikhu tarbiya ñëw pour dimbali la ci. Kenn ki féete ci a tarbiyatu nafs, kenn ki féete ci a tarbiyatu ruux.